Dama leen di laaj ndax ëllëg ba ngeen a gis Maam Fawade Wele. Dégguma leen de, ba ngeen koo gis. Yéen waa Gaaye de, dama leen di laaj ndax ëllëg ba ngeen a gis sunu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Waa Gaaye de, man caat maa leen di laaj ndax ëllëg ba ngeen a jàkkaarloo Seydil Hadji Malick. Waa Gaaye de, man caat maa leen di laaj ndax ëllëg ba ngeen a toogandoo Serigne Babacar Sy borom kaay. Ba ngeen xam nga nan ngeen di def, xam nga nan ngeen di def, jëli leen tariixa Cheikh. Ah, lu ngeen wax woon moo tax yéen ndaw ñi, yéen ndaw ñi, yéen ndaw ñi, dem leen ñaani salaatul faat naan tiijaan laa rek, tiijaan laa, te jëloo wer, te jëloo wer, da ngay inscrit, da ngay inscrit. Te jamono bi jamono ndaw ñi la, mag ñi baree tunu, te mag ñi ndaw ñi lanu yaakaar ci diine jeeg tariixa. Boo waxee rek ñu naan pareeguma. Xanaa xamoo ni tariixa bi ku pareegul la soxla. Boo jëlee tariixa Cheikh, soo bëggee sutura mu yomb la. Boo jëlee tariixa Cheikh, soo bëggee sañse mu yomb la. Gisoo ni ma sañse? Boo jëlee tariixa Cheikh, boo ñaawee sax bu yàggee da ngay rafet. Boo jëlee tariixa Cheikh, da ngay dem aljanna, sa yaay day dem aljanna, sa baay day dem aljanna, say doom day dem aljanna, sa jigóor ji day dem aljanna. Ku la may jabar dem aljanna, ku la may jabar mu dem aljanna. Bu ci dàq mooy ba léegi da nga dégg Serigne Babacar demal Europe,
demal Amérique, baa nga dem Asie, foo dem ñu laaj la fay dara siiw na. Waaw, la fu ma dem ci àddina daa ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw, waaw,
Serigne Babacar. Turam siiw na.
Adduna bi fu ma dem ci àddina daa ñu naan ma
Xalifa Mbay Serigne Mbay, Serigne Babacar, turam siiw na. Waaw, la fu ma dem ci àddina daa ñu naan Xalifa Mbay. Waaw, Serigne Babacar. Turam siiw na.
Serigne Babacar léeg-léeg ma way
ñu naan ma sa way wee ko neex du way Serigne Babacar.
Te waxoon naa fii benn wax bu waxoon na ko alayhi salaatu wassalaam: man bana masjidan bana Allahu lahu baytan fil jannati. Alayhi salaatu wassalaam wax na ni ku tabax jàkka, Yàlla tabaxal la kër ci aljanna. Nde ajuwul rek ci nga tabax jàkka ji bu mu jeex, benn birig sax boo ko amee, am dooleem def ci benn birig rek, tabax nga jàkk, Yàlla payam dafa yaatu. Fa tabarakallahu. Sëriñ Cheikh Tijani, ñu ngi lay nuyu ci turu gaaya, ñu ngi lay ziyaara ci turu gaaya. Macha Allahu, ñëwoon nga fi, jokkaloo woon nañu ak yow, nga ñëw fi, fekk nañ la it Dakar. Nga amoon benn kàddu goo waxoon rek, te kàddu googu ba tey loolu yaa ngi koy doxal ci sa yéene. Waaye ñu ngi lay nuyu ak mbooloo bi nga àndal, bàyyiwuñu kenn, di leen jox seen wàccuwaay, di leen yaatal, di leen wax ci turu gaaya. Ñun ñii la gaaya def ñu toog ngir waxtaan ak yow. Rahman, léegi daal suñu bëgg-bëgg, suñu hëmm mooy daal suñu jumaa ji nga dem àgg nga fa, muy jumaa gaaya, mag rii lool, mag lool. Liggéey nañ ko bu àgg fii, ñu sàkku ci yow pour nga dimbaleen ci, nga ñëwoon ni daañ ko àggaleel wala daa ci def sa kem kàttan. Waaw, lu ñu bëgg daal mooy mbir mi daal Dañ la koy delloo jox Abdourahmane Samb mu wax, waaye daal looñ ci dimbale du ñuy jël, looñ ci dimbale rek dañuy jël.
Direction technique SICAP la nekk, société immobilière, ñu tabax ay kër, ay immeuble. Plan kër boo koy tabax, surtout ay soro, day am ay plan. Plan yi day am plan de ferraillage yi nga xam ne bureau de contrôle moo koy valider pour ëllëg nu bañ wax ni lii daanu na, parce que ëllëg aussi jar na sóoraale. Booy tabax, da ngay tabax lu baax la nga xam ne da ngay tëdd nelaw, parce que dafa am norme. Tabax dafa am norme, doo ñëw rek tabax. Moom bu mu ñëwee gis na benn problème, mu ne ana plan yi nga xam ne bureau de contrôle moo ko signé, wax nii nu ko war a defee, nii nu ko war a defee, nii nu ko war a defee. Plan yooyu la amul woon. Ak beneen ba nga xam ne aussi, comme na ma ko waxee rek, jumaa ji fii ma dem ci gros œuvre bi, ku ko xool xam ne waa gars yi ay jàmbaar noonu, dugal nañ ci alal bu bare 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 bare. Jullit nunu ku dem fii xam ni dugal ngeen ci alal bu bare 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 bare. Mais comme Yàlla def na, comme Dagana ñi ñu def nunu ba jullit ñëw na bàyyi leen ma ma yeggale, mën naa ko yeggale. Ku ci jugal xaalis na dem jox ko imam bi wala waa commission bi. Man may leen ma délai rek. Aada ñaata weer nga wax? Tout fini.
Tout fini, bon, parce que pour Soro ñooy demoon 3 mois Soro.
Waaw.
Tout fini moom moo ngi ba 7 mois.
Bon, 7 mois. Jël sa boobu feeg 8 mois, jël nga en compte clôture bi. Waaw, parce que yooyu aussi foog nu leeral ko, nu xam ni clôture bi fii lay commencé, fii lay yem, du mooy espace bi rek la ah.
Am na lu ci des daal loo xam ni délogé wuñu ci nag, waaye espace boobu moom moo disponible.
Waaw, donc ñun espace boobu lii tout fini techniquement ak expérience ba ma am bi man Cheikh Cissé, parce que man mbiru courant lay dox, mais nag dama nekk ci affaire immobilier, maanaam xam naa suuf, xam naa tabax. Waaw, xam naa ni 8 mois lépp mën na sotti bu neexee sama borom bi. Boo la ma mayee rek nu jox na plan yi ya nga xam ne bureau de contrôle moo ko signé, ah ni nu ko defee nii, parce que affaire bâtiment dafa doy waar, faut que nu respecte normes yi, du mañ def ba nga xam ne nit dañ ci loolu ëllëg. Loolu bu nu ko joxee, même que nga xam ne moo defoon plan BA yi, bu bëggee man mën naa ko fay chaque mois, moom aussi mu ñëw di xool, mais nu bàyyi aada la yaan mu déroulé. Lépp lu ci war a dem dinaa ko def. Bu ma jógee fii tey, maa ngi fi ba altine, balaa may voyager semaine prochaine dinaa woo sunu mbokk yu nekk gars yi nekk Dakar. Am na ay projet ya nga xam ne sama projet bopp la, la nga xam ne ay carreaux laa fa def, ay carreaux façade yu rafet ya nga xam ne Espagne laa ko jënd. Ma ne ko ndax bii neex na leen? Bu nu nee neex nañu, baax na. Semaine prochaine carreaux yu ñëw. Ku ma defal staff yi Dagana dinaa ko woo léegi, mënu ko ma wax. Dégg nga, Maroc nu ngi ko formé. Góor gi Alioune Sow bu CSE, yal na ko Yàlla yërëm, moo na tabax jàkk fële ci Fuuta, Amadou noonu yóbbu ko Maroc mu formé, nu formé ko. Kooku ku ci am xam-xam la, moo ma defal Dagana. Kooku dinaa ko woo léegi ni que boo mënee ñëw semaine prochaine nga xoolal ma jàkka ji, defal ma offre, dama bëgg nga commencé fii ak 15 jours. Moom nag moo may wax ni kan lay commencé ak kan lay pare. Xam ne daal xaalis bu ci war a dem taxaw na. Waaw, Yàlla may na ma ko te yéene naa ko def parce que jullit la. Waaw, dam ci am yaakaar. Pour man chance la ci man mu tomb ci man, mënoon du tomb ci beneen doomu aadama. Waaw, kon bu ma mayee 8 mois rek nu accompagnement, surtout waa gars yi nu accompagnement, jox ma plan ba nga xam ne bureau de contrôle moo ne lii nu nga ko war a liggéey, parce que loolu c'est très important. Waaw, la nga xam ne ëllëg bâtiment bi du am problème. Doomaanu gars yi yu si doon liggéey aussi, wax naa aada ni ko samay rakk noonu, samay mag noonu, bu noonu sama sogo ngeen associé yéen ci lépp du aada. Loolaa la wax dès le premier jour. Dégg nga, naxanteel ak ñoom. Ah, luñ la wax yow li nga proposé, xam nga am nga benn montant boo proposé, mën naa ko multiplier par deux. Xanaa léegi daal mu fekk si yow ingénieur nga, yow wax nga ni lii moo ko war a liggéey. Ah, main d'œuvre multiplier naa ko par deux, ñoom aussi nu mu la demee fekk si ma. Xam nga bëgguma jël yeneen doomaan, am naa ay maçon am pagaille, Man, je suis dans l'immobilier. Sama xarit bi xam na ko. Je suis dans l'immobilier. Am na ay entrepreneur en pagaille, am na ay maçon en pagaille, am na ay ferreur en pagaille. Mais dafa rafetul ma bàyyi samay rakk dem di indi ñeneen Dakar. Même Dagana dama bàyyi aada ba mu koy jox ñu bari lu wax ne doo ko mën yeggale, mënu ko. Xoolal, xoolal jàkk bu Dagana bi, macha Allah. Parce que ñoom aussi xale yi fokk ñu jox leen seen chance. Ay maçon loolu mënul ko liggéey. Aada mi tey jàkk Dagana bu mu liggéey bi am na koo ko jox jàkk Fuuta. Ñoom aussi ñaan naa la bu nu pare fii ñeneen ñëw ni yan xale noo tabax fii nu yóbbu ñoo jox leen beneen liggéey. Àddina noonu la. Comme man dama commencé zéro di ñafe ba yegg fii, am doomu aadama yu ma wóolu nag, parce que noonu xam ne bu ma joxee liggéey damay liggéey. C'est très important. Boo mënee liggéey, boo liggéey bu baax, ku ñëw noonu kan moo liggéey bu liggéey bi, nga ne ko diw, mu ne ah doomu boole ñoom mu tabaxal ma jàkk. Ñooñu mënoon a tabax beneen jàkk, jàkku feneen. Àddina noonu la. Imaam daal wax ji wax nga lépp, mais tonton nga baal ma, dama waru dog parce que bëggum na yaakaar ne ci man la. Mën naa waat sama bàmmeelu waajur ah ni ko bu doon sama sogat suba suba moo commencé. Maanaam ci yéen la des. Lu leen di ñaan mooy ku yore plan bi na joxe plan bi ba nga xam ne bureau de contrôle moo ko signé cacheté. Ah ni ferraillage bi nii nu ko war a def, béton bi nii nu ko war a def. Waa doomaanu gaaya aada wax na leen la nga xam ne moo war a liggéey soorool bi. Je suis prêt mu doubler ko, multiplier ko par deux. Te bu doon sama soxla sax ma waxal ñoom tey wala ma woo leen sama kër Dagana wala Richard Toll, maçon yi ma waxal ñoom. Loolu ñaan naa ko, bëgg naa balaa may dem nu waxtaan ak sunu ay mag, sunu ay rak, comme ñoo fi nekkoon di liggéey, ñu ñëw continuer ci liggéey. Aada il est ingénieur, man yàgg damay liggéey ci immobilier. Waaw, damay def promotion immobilière, damay tabax ay immeuble, di jaay ay appartement en dehors sama liggéey. Xam naa génie civil. Waaw, nu ñëw nu fekk sunu nu liggéey fii 8 mois, nu jox leen seen caabi. Fierté jullit yëpp la. Dëkku Seydi Hadji Malick. Mais kooku chance la, parce que ñoo ngi koy def, ñoo ngi jël alal di ko def feneen te amuñu ci Yàlla. Mais fii ñun ñëpp daan ci am Yàlla, ñun ñëpp ci am Yàlla, ñun ñëpp daan ci am Yàlla. Vraiment imam, nga baal ma, vraiment je pense que ni wax ji wax naa ko, tënk naa ko. Bu doon sama sogo daal, waa ji yore plan bi mën naa ko fay weer wu nekk, mais bu fekkee da ngeen ko yoreel aussi, mu wax ma nu ko yoreel lu jaadu, ma jox ko xaalis mu jox nu plan bi. Parce que en dehors de aada kii architecte la, Ablaye Wade. Ablaye ñaata at ak ni nu xamante?
Jege na 30 ans de.
30 ans.
Taalibu Cheikh bu mag la.
Taalibu Cheikh la.
Yàlla baax na.
Kii Serigne Habib bu Serigne Mbaye, kii mooy kiyam. Këram bu muy tabax fële Tivaouane, moo defal plan bi, moo koy tabaxal. Serigne Habib bu Mbaye Sy Mansour. Du noonu?
Bu sëñ Mbaye Sy Mansour.
Bu Serigne Mbaye Sy Mansour. Waaw, donc 25 30 ans nga nii moo may defal plan, moo may suivre samay chantier. Taalibu Cheikh bu am bu baax la. Moom nag changé wul dara, dafa ñëw xoolal ma rek. Bu fekkee am na yu nu war améliorer, day proposer waa commission bi ni leen kat yaakaar na bu nu yokkee lii dana gën rafet wala dana gën baax. Bu nu ne boo leen nu def nu def, boo leen bu nu def nu teg si suuf. Du noonu? Du ñu xool lu gën rek la nga xam ne daal bu ñu ko defee fii ba pare daana am jàkk ba nga xam ni kenn doo ci wax ci dara.
Bu nuroog dëkk bi daal.
Waaw, bu nuroo dëkk bi. Mais comme léegi wax ji féetu na boor, delloo ngeen ma lépp. Ah ñun bu doon sama sago, semaine prochaine commission bi ñu nekk gaay ñu nekk Dakar dinaan yóbbu sama ay projet bopp ya nga xam ne sama alalu bopp la, maa ko moom. Ni leen lii ma jëndee Espagne ndax rafet na, ndax bëgg ngeen ko? Bu nu nee waaw, am naa fa am pagay karo bâtiment la laa ko jëndee. Ñëpp xam ne fu bâtiment te bâtiment daf ko commandé ci usine ba Espagne, mu def 5 weer, 6 weer pour ñëw Dakar, parce que du karo yu ñuy jël fii rek. Usine ba nu ko commencé, mu jël temps ba yegg ci Dakar.
Am naa stock ba nga xam ne dama ko bëggoon yóbbu sama immeuble bopp, mais fii farata la ci man. Lii mën na xaar man ma commandé leneen. Kooku mun ma ko mayee semaine prochaine, mën naa ne loo nu valider. Bu nu valider 2 fan, carreaux yi ñëw fii. Aada lajaan nee na mën nañu commencé carreau façade bi. Du loolu nga wax, du loolu nga ma wax. Ba xam chauffeur bi techniquement mën na commencé liggéey. Ah, loolu mbay du nga koy woo bu ci kanamee mu ñëw jël mesure, wax ñaata la koy liggéey, ñu valider, moom mu ñëw liggéey. Ñii di liggéey ci biir, ñii di liggéey ci biti. Suñu mbokk maçon yi aussi gaaya nu fexe naxante aada ba d'accord ak ñoom. Donc ñoom ñoo fi nekkoon. Waaw, xam naa li nga wax, mais ñun aussi foog ñu def tuuti effort. Waaw, dinaa ko multiplier par deux, dégg nga, jël xaalis bi jox la, lu nu liggéey nga fay. Xam nga ne daal fii ku fi liggéey, bu nu bëggee par bis, bu nu bëggee par semaine, bu nu bëggee par weer, nu leen di fay. Xaalis bi naa jël yëpp teg sa loxo, lu nu liggéey nga fay. Waaw, je pense que loolu nag man mënuma def lu weesu loolu.
Kàddu yim ciy sànni, kàddu yi sant Yàlla la rek, ndax tey jii bésu aljuma muy bés bu am solo ci diine, mu tase ak aussi tey ci suba nu dalal benn sëtu Seydi Hadji Malick. Ci suba moom la ñu xëy yendool, fa la ñu jógee ñëw fii ci toogaay bi. Bu nu ñëwee fii, sunu xel yëpp dëppoon nañu tey jii solution dina am. Yaakaaroon nañ ko, wax nañ ko laata ñu ñëw ni tey jii daal am nañu yaakaar ni solution dina am. Imaam mii ci fu ñu toog di xaar surtout Seydi Hadji Malick bi, benn doomam woo ko ca Dakar ni ko dama lay jottali yóbbante boo xam ne dañ la wax ne la nga wax ko ci mbooloo mi. Mu ni ko dafa am ndaw su muuru ñëw ci man ci guddi wax ak man. Bu mu kiyee ma ni ko yow yaa, mu laaj ko an sa papa, mu ni ko sama papa mu ngi ci biir. Mu ni ko dama lay yóbbante ci moom. Mu ne ko yow yaay kan? Mu ne ko man la Fawade Wele. Mu ne ko loo muy yóbbante ci moom? Mu ne ko na xam ni ñun bés ba nekk ci jumaa ji la ñuy jullee, bés bu nekk ci jumaa ji la ñuy jullee, nañu bàyyi xel ci loolu. Mu ni bu mu ko xam nag yem ci, na ko wax mbooloo mi. Mu ni woon kon loolu tënk na ma tey jii ma wax ko mbooloo mi fi nekkoon. Waaye dama yaakaar ni wax ji dafa mel ne tey jii fii lañ ko waroon waxee, ci ñi nga xam ne tey jii dañuy jël action jëmale ko ci jumaa ji. Mu kon loolu dina màndarga ñi lu mu wax ni yonent bi loolu la waxoon ci ku def dara ci jumaa, loolu màndarga la ci. Kon yaakaar yooyu ñu ci am, yéen nañ ko Yàlla tënk-tënk bi yëpp dañ na, alhamdulilah. Moo tax ma ne nu sant Yàlla. Yow pare nga, mais nu ne tam yàkkamte nañ, parce que ñun fii ñu toll tey jii mënatuñu sax dégg nit ñi, mënatuñu dégg lu ñu expliquer la la tax jàkka ji commencé wu ñu liggéey. Parce que ba nga fi ñëwee mbooloo mu bare nga fi fekk, wax lu leer, jël engagement bu leer. Kon su kii wala dañuy wax ne ci ñun la, te ñun du ci ñun. Yàlla def na sutura tey jii lépp teggeeku na. Dañuy sant Yàlla bu baax. Yéen nañu ci Yàlla yóbbu ñu àggale ko ci jàmm. Ña fi toog ak ña fi toogul ñëpp, kenn ku ci nekk mën nga ci jël sa cër. Yow nag ñu lay sant di la gërëm, même su dul woon lii, di la sant di la gërëm, parce que say action ñëpp ko dégg. Ñii nga àndal tey jii ñu nekk kaw Dagana, man ak ñoom noo dëkk, te dañuy waxtaan ak man sa diggante ak ñoom. Teraanga ji nga séq ak ñoom yëpp dañ koy wax, nëbbuñu la nga leen di defal. Waaw, nëbbuñu la nga leen di defal. Ñoom aju ñoom ak ñii ñoom sama xarit lañ, noo dëkkaale, te lépp la nga leen di defal dañ koy wax. Kon nit gu baax nga. Ah, mbaax Yàlla moo ko moom, mooy seet ku ko neex mu jox ko, yenn ko saxal ci yow. Yéene bi nga amoon itam wax ko fii tey jii lu marqué gaaya la. Dama bëgg lépp li ma def ngeen def ko ñaan jox ko samay waajur. Xam nga loolu wax kàddu gu rëy la, bu am solo la. Te kooku gaaya ba tey jii loolu lañ lay seetee, nit goo xam ni da ngay def di ko yéene say waajur, parce que nit amul lu muy waajuram. Kon ku wax kàddu gu mag ci gaaye, kàddu gu rëy la ci gaaye, bët boobu lañ lay seete. Ah, li nga wax nag leer na.
Léegi Adama moo ci des. Te yaakaar naa itam démarche ba nga def ak Mbengue, fa nga ko jaar, parce que itam loo gis dafa am stratégie. Balaa ngay àgg ci wax ji, da ngay nooyal wax ji, nooyal wax ji, andi nga ko, andi nga ko ba nga xam ni soo ko posé problème bi, problème bi dana yomb. Ah, sa xarit bi itam contribuer, parce que loolu mooy philosophie.
Macha Allahu, xam nga waxtaanu mbokk rek la. Ñun xam nañu sa liggéey ak sa doxalin. Macha Allah, mooy li la Abdourahmane, xam nga ab Adama Ladiane, keroog mu fi ñëwee am na lu mu ñu proposé, wax ñu ko ci affaire sooroor bi, ay fer 12 ak yooyu, te ñun ay 14. Suñu technicien bi fi nekkoon am na fer yu mu ko liggéeyee. Ñu waxoon ko ñun bu doon suñu sago, nu ñu liggéeyee sooroor bi njëkk bi rek, sooroor bi ci topp it ñu liggéeyee ko noonu ci fer yi yu ci nekk yu ci war dem. Ñu sàkk woon it ci technicien bi fi nekkoon, mooy Meng, mu ñëw nekk contrôleur, Adama it di ko suivre, incha Allah. Comme léegi yow sa baax juñu nga ni suñu maçon yi nga xamee ni ñoo fi nekkoon, li Adama waxoon multiplier nga ko par deux, incha Allahu taala. Ñu rafetlu ko lool, kontaan ci, bég ci lool. Ñun ab sarax nga ñuy jox rek, amuñu taamu ku ñuy jox, jërëjëf rek lañ ciy wax. Waaw, incha Allahu taala, kooku du problème, incha Allah. Liñ ci bëgg rek, incha Allah, suñu contrôleur boobu mooy Adama Ladiane bi fi nekkoon, sabirullah, sabirullah Meng mi fi nekkoon, comme moo liggéey jàkka ji bu mu agsi fii, mu contrôleur ànd ak ñu Adama, ñu dem bu muy àgg, incha Allahu taala. Te yow bañuloo loolu, loolu nga ñu waxoon ci Dakar, moom nga ñu junjoon fii. Xam nga Dakar dañ ñëw rek nga ni ngeen bëggee wax lan ma wax ju gàtt, muy wax ju rafet. Ba tey jii ñu ngi wékku ci loolu rek, incha Allahu taala. Na ngeen xam ni Cheikh yaa ñi nga àndal, gaa yaa ngi leen yore ci biir ak nag ci biti, bu ngeen yëg ak bu ngeen yëgul, incha Allahu taala. Incha Rabbul Izza, daa ngeen yëg yokkute, te yokkute mooy Yàlla nangul la. Yokkute du xaalis bu bari, mooy Yàlla boole la ci nitam ñi. Te Yàlla, incha Allahu taala, dañ leen boole ci nitam ñi. Alquran dafa wax ni: "Ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana." Waaw, yonent bi demal, sallallahu alayhi wa sallam, waxtaan ak nit ñi pour ñu dugg ci lislaam. Mu ne ko bu leen forcer nag, ab tàngal a ngi nii, fexeel ku nekk rek ñam ko, bu ko ñemee dina xam nu mu saf. Moom ngeen lijjantee problème bi léegi. Muy diplomatie bu am solo. Yann Yàlla fa ñu ngi lay ñaanal, di wax daal gaay yëpp, ñi ci biti dëkk ak ñi ci biir dëkk, partout, gaay yëpp, doomaanu gaay fu mu nekk rek mu ngi xalaat ni, ah, Cheikh Cissé tudd na dina liggéey jàkka ji. Ñoom ñëpp ñu ngi ëbb woon seen làmmiñ, seen nopp di déglu. Waaw, macha Allahu, juumoon, jaaxle woon nañu lool ndax ay problème yoo xamee ni xamuñu nuñ koy tikki. Nga ñëw tekkal ñu ko. Macha Allahu, yal na Yàlla barkeel. Ñu ngi lay gërëm daal, ñu ngi lay sant, di sant say mbooloo, di la ñaanal Yàlla, yal na nga li nga bëgg dund yaa ko xam, yal na nga ko dund. Ku ci nekk lu mu bëgg dund ci fii moo ko xam, yal na ko dund ak njabootam. Yal na Yàlla faj aajo yi, saafara jàngooro yi. Kontaan nañu lool, kontaan nañu lool.
Yàlla nangu ñaan. Dafa mel ni mbir bu jógee rek am maanaam tuuti gàllankoor, am na yaakaar. Ndax ñii fi teew tey, bu fekkoonte ni bi ñu déparé rek mu bëggee ni, maanaam ni nga ko bëggee woon mu doxee ko, ñii maanaam balaa ñu fi, duñ fi ñëw, duñu bokk toogaay bi. Yàlla maanaam mbiram moom rek a kaamel boppam. Yal na Yàlla boole ñu sàmm. Yal na Yàlla barkeel. Yal na Yàlla musal nu, musal jullit ñëpp. Cheikh it, yal na Yàlla musal la, musal sa njaboot. Sa yéene àgg na. Ndax ki jël dara, maanaam nit, ay nit amee ka di wax, di wax, di wax. Bu fekkoonte ni maanaam du Yàlla kese, teggi kon nga sa loxo bu yàgg. Waaye fa tabaarakallaahu, Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla, yan Yàlla àggale. Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq wal huwa al-azim. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, min sharri nafasati fil uqad, min sharri hasidin. Qul a'udhu bi naas, maliki naas, ilahi naas, min sharri naas allazi yuwaswisu fi suduuri naas, minal jinnati wan naas. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul, wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Tur rabbana muridun wa urid wala yakunu rabbi khayra ma turid. Qad lana ridwana wa taslima li kulli ma turid ya hakima, yassir wala tu'assir ya mufrija, faj'al lana li kulli diqin makhraja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salatul Fatih.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru ëllëg média.
Audio Jungle.